Bismillahi lazi la yadurru maha ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa samiul alim. Ñu ngi nuyu képp koo xamante ne si ne yaa ngi ci jataay bi, di ci jiital nag nuyoo bi waa kër El Hadj Ndiouga Dieng, di am kontante nag ak mbégte ak xol bu sedd lool lool lool. Ndax jaadu na, yell na tey ku mel ne suñu papa El Hadj Ndiouga Dieng ñu delloo ko njukkal, sargal ko, fàttaliku ko, dontelee fàttewul ko te kenn du ko mës a fàtte. Ndax macha Allah, liggéey na ci réew mi loo xamante ne si ne nag war nañ ko fàttaliku. Marqué na ay empreinte am, vraiment teewal na Sénégal fu ne, def na lu nekk ci dëkk bi ci jàmm ak xéewal ak sutura ak boole ay bokk ak jàppalante ak ay mbindeef ak dimbali ak ay nit ci orchestre Baobab bi nga mën a xam ne ci la nekkoon. Kon loolu dafa xamante ne si ne loo xam ne lu am solo la. Ñu ngi leen ci sargal, di leen ci tatagal, di ko ñaanal Yàlla fa mu tëdd, Yàlla na suuf woyof ci kawam. Vraiment léegi li ngi ndikk cuun wax léegi, way wi dafa daw yaram. Bàyyi wu fi gàcca, wéet la fi bàyyi. Loolu lañ koy seedeel te vraiment nag di am ci moom yaakaar, di ñaan Yàlla, Yàlla teeru ko te teral ko ci barki Seydina Mohamed. Di gërëm nag suñu ay sponsors yi nga xamante ne si ne ñooñu gunge tey, parce que lii bu ñu ko mënee, yaakaar naa benn ci 1xBet, CO, Tampico, Fitness Vert, Alba Trading, KBGL, KGD, KBGL ak King Boisson ak ñi nga xamante ne si ne tey ñoo taxaw ci bis bi, jàppale nu, gunge ñu, jox ñu doole tey jii bañ a mën a tëgg làmb joo xamante ne si ne réye na nii, duppee ko suñu papa El Hadj Ndiouga Dieng. Vraiment daal Tampico gunge nañu ci ak CO ak yeneen expert yi nga xamante ne si ne ñëpp gunge nañu ci bis bi. Loolu ñu ngi ciy sant bu baax a baax a baax a baax, di sant bu baax a baax a baax ñi nga xamante ne si ne jàpp nañ ci liggéey bi yëpp, muy waa Njàmbur Production. Di ci jiital nag Xaadim Thiam mi nga xamante ne si ne mooy coordonnateur bi, nga xam ne vraiment liggéeyam set na, rafet na. Ah, di sant nag Moussa Faye, ndax Moussa Faye day kenn ci ñun, ñu ko ci sargal, di ko delloo njukkal, parce que gis nañ ne vraiment liggéeykat la te jàpp na ci réew mi bu baax a baax a baax a baax. Yaakaar naa ne jàng mooy lépp. Koy yor école tey di jàngale, di former ay nit, di leen jàngal, di def ci ñoom xam-xam, yaakaar naa ne loolu rek doy na. Ndax sàkku xam-xam, yaakaar naa ne addis ba dafa wax ne jar na dem ba Chine. Ñun nag demuñu Chine, ñu ngi fii Sénégal. Moussa Faye di ko def ci élèves yi, di ko def ci nit ñi, vraiment ñu ngi ko ciy jaajëfal bu baax a baax a baax. Moussa Faye nag su ma ko xamee grâce à Sega Ndoye, mu doon xaritu Sega Ndoye. Ñu ngi nuyu nag suñu xarit Sega Ndoye, di timit jaale Lamine Samba, ndax dafa waroon a teew fii tey ci sunu wet. Yaayam moo génn àdduna semaine bi passé, moo tax teewul tey fii ci suñu wet. Su fekkonte ne tey nekkul woon loolu, tey dafay teew fii suñu wet. Wante nag macha Allah, Ousseyn, yaakaar naa ne tamit mujjewul poussé bi mu réer, ndax gis nañ taxawaayam ak Badou Mbaye, waa LVD, ñoom Babacar ak journaliste yi nga xamante ne si ne tey ñoom ñëpp ñu ngi nii toog ci ngoon ba léegi di filmer, di wane, di dagg, di dugal. Vraiment ay jàmbaar la, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Di jaajëfal nag force de l'ordre yi, parce que tamit ba ñu fi ñëwee depuis 17 heures, 18 heures ba léegi ñu ngi fi, guddi na, gisuñu fi dara lu ñu naqari, amul benn ñol-ñol, amul benn jàppal bàyyil. Vraiment ñi ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax. Di gërëm Petit Lo aussi tamit, di gërëm aussi tamit képp koo xamante ne si ne mi ngi jàppale Njàmbur Production. Di gërëm commandant Diop mi nga xamante ne si ne tey Bargny moo ñu yombalal lii ban mën koo def ci biir Bargny, macha Allah, te amul benn problème. Ñu ngi koy gërëm. Ñu ngi gërëm Cheikh Ndiaye, di gërëm képp koo xamante ne si ne mu ngi teew tey ci jataay bi. Di gërëm waa CNG nag, di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax ñi ngi jàpp ci liggéey bi. Vraiment ñi ngi def seen wareef, ñi ngi liggéey ni ñu waree. Ñoom assisé manager yi nga xamante ne si ne ñoo séccu, ñoo yore mbër yi, ñi ngi leen di gërëm ñoom it bu baax a baax a baax a baax a baax. Ku ci mel ne Pape Diagne Seras, ñoom Assisé, ñoom Matar Ndiaye, ñoom ñi nga xam ne ñëpp ñi ngi jàpp ci liggéey bi. Vraiment ñi ngi leen di gërëm, di leen sant. Adja Ndiku daal tey sama xol sedd na, Yàlla nañ ko àggale ak jàmm ak salaam. Di jox ñëpp nag rendez-vous incha Allah la 14 juillet. Di gërëm nag famille El Hadj Ndiouga Dieng bu baax a baax a baax, commencé ko ci Alpha ak ñi mu àndal, ay rakkam, ñoom Zabel, ñoom Momo, Pamar, ñoom Aram, ñëpp. Vraiment ñi ngi leen di gërëm ñoom ñëpp, vraiment di sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di leen wax nag jaajëfati jaajëf bala 14 incha Allahu rabbi. Jërëjëf.
Merci beaucoup. Merci.
Merci. Di sant sama ñaari waajur bu baax, di nuyu ñu fi nekk nii ñëpp, suñu yaay fi toog ak suñu papa yi, xam nga, di nuyu waa Bargny yëpp, di leen bëggee bu baax a baax, xam nga, di nuyu sama mbokk lébu yëpp, fukk penc ak ñaar yi, xam nga, di nuyu bu baax sama ndijaay jaraaf Tanor Kan bu Tëngéej, jaraaf Tëngéej, sama ndijaay, maa ngi koy woo bu baax a baax ci combat bi, di ko bëggee bu baax a baax, xam nga, di nuyu waa Parcelle 1 ba 26, xam nga, di nuyu ñëpp, di nuyu sama grand frère yi teew fii def boobu léegi, ñoom tamit ñu ngi fi taxaw di ma xaar, xam nga, ñoom Tiif, ñoom Suma ak sama rax yi fi nekk nii yëpp. Di bëggee bu baax sama papa Ali, xam nga, di bëggee ñëpp, di bëggee sama gaay ma àndal bu baax, di souhaiter un bon anniversaire sama tonton Tafa, maa ngi koy souhaiter joyeux anniversaire.
Jërëjëf. Jërëjëf. Looy wax Petit Lo?
Waaw, Petit Lo, avant tout maa ngi koy wax, dafa am question bu ma koy laaj avant ma koy wax dara. Nan nga dundee tey face à face boo xamante ni sa adversaire ñëwul, nan nga ko dundee tey?
Ah mais non, naa dañ koy ñaanal Yàlla na ko jàmm tee rek te ba bés ba incha Allah, di ko ñaanal Yàlla na ko jàmm tee ba bés mu ñëw incha Allah.
Alors bi passé mu tëkku la tëkku yu metti, ngeen tëkkunte tëkku yu metti, mën nañu xam jamono ji fan ngeen toll ak nan ngeen di waajee bés bi?
Waaye si mun nañ ne ñu ngi si dernier réglage yi, ndax lu ñu fi amul woon ba léegi rek mënatuñ ko am. Dañuy ñaan Yàlla may ñu jàmm, xam nga, may ñu tal ak fekkee moom, Yàlla defal ko jàmm bu baax bu bés ba incha Allah. Di ñaan bu jour boobaa mu ñëw si jàmm, ma daan ko si jàmm, mu ñibbi si jàmm, ñun ñëpp ñibbi si jàmm incha Allah.
Alors ngay mbër mu mag, Sénégal yëpp xam la, Sénégal yëpp bëgg la, wooteel ñu xool ñan ngay woo.
Non, man duma mbër mu nag, mbër bu ndaw laa. Waaw, maa ngi woo waa Parcelle 1 bu 26, xam nga, di woo waa Tëngéej yëpp, waa Thiawlène, bàyyi ma kenn, xam nga, Tëngéej, Thiawlène.
Balaa ngaa woote, kii suñu frère la, dafa am question pour yow, ñu bàyyi ko mu posé ko rek.
Petit, ñu ngi lay nuyu. Di nuyu promoteur bi, di nuyu waa Bargny, sama dëkk fi ma teew, Badou, di la nuyu encore une fois. Petit Lo, sa adversaire dama ko seet si Caaroy. Am nga adversaire nag bu mën a bëre, ku bëri technique. Xaw ma naa xam nga ko wala xamoo ko. Combat bi passé gis nga ni mu demee. Bii waa Caaroy sas ko na ko Petit Lo, boo demee foo jàpp si moom, yaram bi foo jàpp si moom, dama bëgg nga daaneel ñu ko. Petit Lo, tey sa adversaire wax la loolu, caméra yaa ngi jàkkaarloo yow, lan nga koy tontu si loolu? Lan nga koy fas yéene def si loolu?
Yow, man amul lu ma koy tontu. Le 14 soreetul incha Allah. Moom dafa waroon ñëw fii, dèjà ñëwul, kon amul lu ma koy tontu. Dama koy bàyyi ba le 14, le 14 dimanche bi di ñëw bi sopp la. Boobaa lu mu mën rek na def bu ñu yeggee ci géew bi incha Allah. Lu mu mën rek na def bu ñu yeggee ci géew bi.
Jërëjëf, jërëjëf. Mais Ouzin, dafa mel ni trophée yi.
Trophée yi, waaw, jël ma dem ci trophée. Bu ko defee rek ñu daal di remettre li nga xam ne moo di trophée yu am solo yi. Nga xam ne benn bu ci nekk am na signification. Voilà, mu ngi noonu, trophée yi ñoom la ñu daal di jël remettre leen ñi nga xamante ne ñoom ñooy famille El Hadj Diouf, la famille Ndiaye Mbissane soutien Sabel Dieng. Alors la famille Mbissane Ndiaye soutien Sabel Dieng, loolu soutien la boo xamante ni ay xaritam, ay am di jàmmam ñoo koy jël jagleel ko ko, moo di Sabel. Ku gis micro bi xam ne si wàllu musique la ñuy wax, ku gis micro bi xam ne ngéwél teew na, macha Allah. Yes. Ayca, voilà, merci beaucoup. Beneen moo nekk nii, ñu def si première édition hommage à feu El Hadji Ndiouga Dieng, offert par monsieur le ministre Serigne Mbacké Ndiaye. Monsieur le ministre Serigne Mbacké Ndiaye moom moo jël trophée bi defar ko, jagleel ko aussi ñi nga xamante ne ñoom ñu famille Ndiouga Dieng ci li nga xamante ne di bés bi. Face à face ba le passé, képp ku ko bàyyi xel xam nga ni Serigne Mbacké Ndiaye jël na engagement bu baax a baax a baax ngir taxaw ñi nga xamante ni ñoom ñooy famille El Hadj Ndiouga Dieng. Donc dañu jàpp ne monsieur le ministre Serigne Mbacké Ndiaye moom moo defar bi le trophée, daal di ko jagleel ñi nga xamante ni ñoom ñooy famille El Hadj Ndiouga.
Kon trophée bi ñaari mbëri ku daan yaa ko moom.
Ministre sunu
Ma ne trophée bi ñaari mbëri ku daan yaa ko moom.
Trophée bi, waaw, ku daan yaa ko moom. Ku daan da ngay ñibbiwaale ak ñoom, parce que ki nga xam ne moo ko defar mooy Serigne Mbacké Ndiaye. Te ku ci nekk dégg na bi passé li mu wax, kon li nga xamante ne mooy témoignage yi mu def si El Hadj Ndiouga. Donc moom moo tax moom it mu bàyyi itam yëpp ñoo gunge ci ñi nga xamante ne ñoo ñooy famille El Hadj Ndiouga Dieng. Nee na doo leen ci def dara te du ci def dara, loo leen suba mu dugal ci loxoom Serigne Mbacké.
Ay, ñëwal ci beneen bi.
Voilà, trophée baa ngi noonu. Bu ci des ñi ngi si bind "Le monde de la lutte remercie Lamine Samba". Donc lii mooy trophée bi nga xamante ne ki nga moom moo di Lamine Samba.
Tàccu leen loolu.
Le grand présentateur, le grand animateur de lutte.
Mu di Lamine Samba. Alors moom bi leen trophée, donc bu bés ba ngeen daal di ko jël jagleel ko ko, te xam ne moom it am na wàllam ci bés bi, ndax sonn na lool ci bés bi. Yàlla dogal tey yaayam génn àddina ba ñëwul, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Kon famille El Hadj Ndiouga, trophée yaa ngi noonu. Famille El Hadj Ndiouga, drapeau baa ngi nii, ñu jël ko jagleel ko une icône de la musique sénégalaise.
Ndaw bu yaroo teey, bari xam-xam te yaayam liggéey la am jom bu la.
Sëriñ Mbàkke Njaay, ndaw bu yaroo teey, bari xam-xam te yaay ja liggéey, Sëriñ Mbàkke loo am jom bu la. Ndaw bu yaroo teey.
Di woowaat baax ci combat bi, xam nga, di woo sama frère Faye Mbodj, Faye bu Ñoojoor, di woo waa Ñoojoor yëpp, xam nga, di woo waa Parcelles 1 ba 26, xam nga, di woo baax sama papa Modou Lo, di ko woowaat baax ci combat bi, xam nga, Mansour Ba, di ko woo baax ci combat bi, xam nga, ak Ron Si, Ousmane Si, di ko woo baax ci combat bi, ak Ron tamit aussi ñu ngi koy woo baax a baax ci combat bi, xam nga, Go Faye, ñu ngi lay woo baax a baax ci combat bi, Pëli Cissé, ñu ngi lay woo bu baax ci combat bi, xam nga, ak PDG FBN Banque du Sénégal Omar Dioum, ñu ngi lay woo bu baax a baax a baax ci combat bi. Di woo waa Parcelles 1 ba 26, di wax waa Tëngéej yëpp yëpp yëpp, képp ku bëgg a ñëw ci combat bi rek dina am kaar yu départ yi cëw leen incha allah. Waa Parcelles 1 ba 26, di woo ñëpp. Waaw, tey mooy loolu. Waaw, sama open press nag le 10 juillet la incha allah, mercredi le 10 juillet. Maa ngi woo ñëpp ñëpp ñëpp.
Incha allah, jërëjëf.
Jaajëf.
Tey réew mi Sénégal, Cap-Vert, lébu gi am na nu mbégte tey ci ki nga xam ne tey ñu ngi koy delloo njukkal. Ilimaan, jërëjëf. Kii nga tudde làmb ji, wutal ko drapeau, muy Alaaji Njugo, naxar la fi bàyyi waaye bàyyi fi gàcce. Lu tax? Dund na ba dee, def lu baax ci ay bokkam, am diine, bëgg liggéeyam, fonk ku ko xam, di nit ku baax, juddoo fii mu war a juddoo ba Yàlla dogal li mu dogal ci moom. Kon bàyyi na fi woy tey, waaye nga def loo xam ne raar na lool, ndax kuy dund la ñuy tuddee drapeau. Waaye nag ñu ngi fi ñëwee ci ndigalu doomam, taawam di Alpha Dieng ak famille bi yépp, ànd ak jarbaatam bi nga xam ne moo nekkoon bras droit am di Pathé Faye ak Aram Diène, teewal fi famille bi yépp, Awa Diaw Faye ak Aïcha Ngom ak Mar Dieng ak ñoom Momo, ñoom Pama, ñoom ñépp, Sobel, Awa Diawa, Ndeye Guèye ak képp koo xam ne jobootoy Alaaji Njuga Jeng ak Ajaratu Penengaan mi nga xam ne ñoo bokk ndey ak baay, ak ndëkku cuun mi nga xam ne fekk nañ ko fi sànq mu way way woowu mu way Alaaji Njuga, ndax jëf du may jëmmay dëddu. Ili dinañ la wan ne la lebal nga koo xam ne ay bokkam ñu ngi dund, lebal nga Cap-Vert, waaye lebal nga lébu gi, waaye lebal nga koo xam ne incha allah bu nu Yàlla yóbbee ci làmb ji di nga xam ne ku nu dóor dinañ fayu, ndax Alaaji Njuga dafa cher ci ñun, bu doon dee dañ koy jënd, du fi jóg, ndax jëf na lu tax ci réew mi tey Cap-Vert ak lébu gi ak ay bokkam ba ñëpp ràññee Alaaji Njuga Jeng ci international, mu jëf ci wàllu way ak wàllu artiste, fexe ba teg njabootam ci dëgg ak jub ak lu baax. Damay wax na xale yi yéen a bëgg a way rek, waaye seen bàyyi noobul la, ndax bàyyi na fi teraanga ak ay kër ak loo xam ne tey ay bien la, waaye ku ne ak sa yoon. Kon tudde ngeen ko baax, ngeen defe ko fii nga xam ne nag fii lañ ko tuddee bi muy dund, fii la bokk yépp teewoon, ñoom Alaaji Mansour Mbaye ak ay bokkam yépp, ñu tudde ko centre sociaux bi muy Alaaji Njugo. Kon boo leen ñëwaatee fekk si waat ni fii, delloo ngeen mboj sa ndaa la. Kon ñu ngi sant du wax ne waa Bargny seen bés a ngoog la 14 ñu bëgg dinañ yabal ay car, dinañ jënd ticket yi, dinañ taxaw def délégation ànd ak taawam Alpha Dieng, nu wane ne Alaaji Njuga day bàyyi na fi ndono boo xam ne tey ñun ñii di ay jarbaatam xanaa jooy weet, waaye baax ak jikko ak melo ak jëfin ci moom la fekk baax. Kon waa Bargny seen bés a ngoog, incha allah ñu fekk ji liman. Yal na Yàlla defal jàmm.
Voilà, merci beaucoup.